Asalaamaaleykum mbokki internet Sénégal 7, asalaamaaleykum àdduna, asalaamaaleykum Sénégal. Saa su nekk ñuy ànd ak yéen ci mbégte, contentement ak fierté, waaye saa su nekk ñuy ànd ak yéen ci topp ngeen ñuy topp fii ci site internet bu baax bi lee di Sénégal 7. Di nuyu nag képp koo xamante ni rek yaa ngi ci biir réew mi, rawatina waa bitim réew. Di jaale nag tey àdduna ak Sénégal wërngal képp ki nga xamante ni moom mooy suñu baay di Alaaji Garçon Meng mu baax mi nga xamante ni tubaarkàlla yàgg naa def ay société fii ci réew mi, suñu ndawi réew di ci liggéey. Mu daal di génn àdduna nag, ñu ngi koy jaale ndax ku nekk xam na ne naqar ak tiis la nit ñi yeewoo, waaye naqar ak tiis moo nekk ci xolu nit ñi ndax Garçon Meng kenn dootu ko présenté. Garçon Meng international la, mu nekk nit ku baax, waaye nag daan liggéey ci li nga xamante ni moom moo di làmb. Ñu ngi koy ziyaare bu baax a baax a baax a baax a baax, mbokk yi, taalibe yi ak mbokk yi jullit yépp, ñu ngi leen di ziyaare, waaye nag di leen massaw bu baax a baax ci suñu dese baay bii di Garçon Meng. Di ñaan Yàlla suñu boroom, yàlla na ko Yàlla yërëm te tàbbal ko ci àjjanay firdawsi. Lépp lu mu doon def ci lu baax, yàlla na ko fekk fa mu tëdd tey ci barke Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Di daal di nuyu rek sama yaay Rama, docteur Jéeg ji, daat leen di bàyyi mu daal di nuyu ma ko internet Sénégal 7 yi nga xam ne ñoom lañ jàkkaarlool. Yaay booy, nuyu naa la.
Fay naa la, Daba Ceena.
Maa ngi lay nuyu bu baax.
Fay naa la, maa ngi lay nuyu yow tamit, di la ziara, waaye di la jox sa wàccuwaay. Waa di wax ni inna lillahi wa inna ilayhi raji'un. Ah, di sant Yàlla nag bu baax a baax a baax, julli ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam, waaye di jaale axlu làmb, ndax nag waa axlu làmb tey ñoom ñoo am Ñoo am naqar ak tiis, waaye àddina ñoo am naqar ak tiis, ndax Garçon Mbengue, macha Allah, comme ni nga ko waxee rek, daan na bégal ku ne.
Ñoo am tiis.
Bégal nañu ay dimanche ba taay.
Wallaay dëgg la.
Bégal googu mu ñu daan bégal, suñuy xol di ci sedd lool, suñuy xoli doom di ci sedd. Yàlla na ko Yàlla fekk fa mu nekk ci barke yonent bi.
Mbër mu fi tabax yaay ay immeuble am na ci part de Ndax société bi ma wax léegi mu ubbi ko rawul làmb.
Wallaay, am na ci part de responsabilité. Wallaay.
Xale yu bari yi nga xamante ni seeni joto loxo jotu seen ginnaaw. Wala tey mbër yu bari yoo xamante ni tabax nañ fi ay immeuble wala ay étage, Garçon Meng am na ci part de responsabilité, ndax moo leen daan fay millions yu bari.
Wallaay.
Macha Allah.
Daan leen fay millions yu bari nag. Macha Allah, te du leen desel dërëm. Waaw, kon yàlla na ko Yàlla yërëm.
Allahumma amiin.
Fa mu ne, Yàlla na ko fa Yàlla wuutu ci barke yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Yàlla na roofoog Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Yàlla na yeggalee ay jéegom biir aljana.
Allahumma amiin.
Yàlla mën na ko, Yàlla na ko def.
Amiin, amiin.
Kenn xamul nag ban làmmiñ moo am barke. Yàlla na Yàlla def jàmm.
Allahumma amiin.
Maa ngi koy jaale ñëpp, di ko jaale njabootam, di ko jaale àddina. Macha Allah.
Di ko jaale suñu baay Bécaye Mbaye.
Waaw.
Ndax ku tudd làmb rek sa xel day dem ci moom.
Ñoo ngi ko koy jaale bu baax a baax a baax a baax a baax, ñu ngi koy jaale bu baax a baax a baax, di ko jaale ñëpp. Waaye di nuyu mbokk internetu Sénégal 7, rawatina ñun ñi nga xamante ne si macha Allah ñoo ne fii ci Sénégal 7, ci seen plateau Sénégal 7, waaye seen émission Jaljali, di ziare ñëpp, di baal ñëpp àq, tey baal ñëpp àq, di wax ne émission bi tey ji macha Allah dafa nar a ala daw mi, ndax dañu invité suñu xarit, suñu mag, waaye suñu jeeg, macha Allah. Ci kanam tuuti koo xamante ni si kenn dootu ko nattable, macha Allah.
Waaw Daba. Dañoo am invité bu rëy rëy rëy, invité boo xamante ni tubaarkàlla macha Allah, àdduna xam nañ ko waaye Sénégal xam nañ ko ci dignité personnalité, waaye ci jom, ci nangoo liggéey. Boo demee ci publicité yi da nga ko fi fekk. Waaye nag tubaarkàlla mu nekk artiste boo xamante ni nee naa la àdduna sépp ko xam, muy suñu yaay, suñu xarit, di suñu lépp, muy Alima Mbaye. Ñu koy wax Njéye Mbaye. Alima Mbaye nag tubaarkàlla macha Allah, ñu ngi ko baaxoo xam ci li nga xamante ni moom moo di taasu, ñu ngi ko baaxoo xam ci li nga xamante ni moom moo di way laabaan. Te ku ne Jaljali nag tubaarkàlla porte yooyu yëpp day ubbeeku. Laabaan yëfi jeeg tubaarkàlla, ndax moom moo ñu fi tax a toog. Dañu leen di bàyyi ak suñu yaay Alima Mbaye, nga daal di nuyoo mbokk internet Sénégal 7 yi koy seetaan. Yaay booy, nuyu nañ la.
Salaamaaleykum waa àdduna.
Maaleykum salaam.
Salaamaaleykum waa Sénégal. Fay naa leen nuyoo. Daba, fi nga ma woo damay ñeme, damay wuyu. Laabaan bu njëkk dañ daan jàpp sa loxo, ñëw indi la. Mais dem sama yaay fëgg ko ni ko damay maye dimanche sama doom wala dama koy maye altine. Su ko mayee waaye ba mayee ko sa jàkka ja, ñu sédd la gudda ga, indiwaat ko jox ko yaayam. Su ko yaayam buñ ko indee joxaat ko yaayam, mu jox ko bàjjan, bàjjan ak baay.
Mooy ñetti jàpp sa loxo yi.
Egg nga.
Sama yaay Njéye Mbay nag, gis ngeen ko, daa nuyoo rek daa di ubbi ci ñetti jàpp sa loxo yi. Tey nag loolu moom moo di li nga xamante ni moom moo di thème bi, muy ñetti jàpp sa loxo yi. Sama yaay noonu la ubbee. Damay daal di bàyyi rek ki nga xamante ni moom mooy sama yaay Rama, docteuru jeeg ji, mu daal di nag dalal suñu invité bu baax a baax a baax, mu ki nga xamante ni moom moo di suñu yaay Njéye Mbay, ndax xam naa ni tey émission bi day daal di ala daw me, ndax li nga xamante ni moom moo di ndaw bareetul, li nga xamante ni moom moo di raw, kon ni ko mag ñi di waxee, bareetul. Xale yi ñeme nañ hôtel, tubaarkàlla, waaye xale yi ñeme nañu li nga xamante ni moom moo di ànd ak seeni borom kër, ndax xale boo ci takk rek danaan la damay dem lune de miel, te lune de miel bu njëkk xewul woon, ndax dañ la daan takk nga tëddee sa néegu ndey, wala ñu takk la nga dem sa këri goro tëddee fa, mu nekk tampon boo xam ne du fay, sa jëkkër respecté la, jox la cër, teg la place. Léegi nag seetlu nañ ni tas yi dafa bari lool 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 lool. Ah, tey nag dinañ xam ba xam ñàkk tëddee ci seeni këri goro ak ñàkk a wane ndaw moo tax tas yi bari. Dinañ xool tey ba xam lan moo nekk ci biir. Yaay, ma bàyyi la kàddu ga.
Macha Allah, Daba, thème bu am solo lañu teg ci table ci, fas yéene ko décortiquer, macha Allah.
Dëgg la.
Thème boo xamante ni si thème bu ama ama am solo. Ndax Daba, gis nga xale yi dañ leen daan takk, macha Allah, fi ñu leen war a takke, ñu tëdd fa ñu war a tëdd. Bu ñu leen takkee ci seeni këri ndey ak seeni këri baay, ci faratas Yàlla ak sunna su Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, ñu tëdd ji seeni kër goro, wala ñu tëdd sax seen biir kër yaay. Xale wujju yaayam lalal na ko ba taay, lalil ko, waaye xale yi léegi waneetuñu loolu. Ba fi loolu jógee ci la àddina yàqu.
Wallaay yaay, maa la ko wax.
Daba, danga ni sa yaay jàpp sa loxo jox la sa papa, sa papa yeew la maye. Sa baay jàpp sa loxo jox sa bàjjan, mu sang la jox sa jëkkër. Ajaratu Njéye dina ci xuus bu baax a baax.
Roba jobi maa ko ko jee gis, maa ko ko namoon roba jobi.
Waaw waaw.
Hee, roba jobi.
Waaw waaw.
Maa ko ko gëjee gis, maa ko ko namoon. Ñetti jàpp sab loxo, xale bu ko xañ sa yaay rey nga ko.
Waaw waaw.
Sa yaay jàpp sab loxo jox la sa baay, bay mi la juróom.
Waaw waaw.
Bay jàpp sab loxo yóbbu la sa jàkka ja, yow la fa may.
Waaw waaw.
Jàppaat sab loxo indi la sa yaay, yaay mi la ëmboon.
Waaw.
Yaay jàpp sab loxo jox la sa bajjan, bajjanay baay.
Waaw waaw.
Bajjan jàpp sab loxo yóbbu la ca dus ba, ndeysaan, sumi la ba nga set.
Waaw.
Woddal la njoon mu weextal, sangal la njoon mu weextal, tëral la si dasan, nga jooy mu jooy, nga jooy mu jooy, nga jooy. Waaw, laaj leen ma lu muy jooy.
Moo Njeeya, lu muy jooy?
Dafa jooy ngir xamul dara, musu ko gis, musu ko dégg, mu wàcc si moom, muy katkate di lox, xel ma dem, fit wa dem, ndax xale xamul dara.
Waaw.
Waaw.
Loolu moo amatul. Xale yi léegi dañ lay jolo, di la nax, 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 nga doon xale musoo benn yoon. Xam nga mag ñi lu daan wax seen doom?
Waaw.
Xoola, yemal fi ma yem, moom la yaay di wax doom.
Dëgg la.
Waaye gisal li ma gis, moom la yaay di wax doom.
Dëgg la.
Xoolal, xoolal fi ma xool, moom la yaay di wax doom. Xoolal nga jëkk bu jëkk bu jëkk bu jëkk tusum fajar, bu nu noddee ba pare, ba julli ba pare, sabar ya wàcc sa kër ga, ñu tëddee ko si kër yaayam, maamu dem sa wujju yaayam, maamu dem sa di xaritu yaayam, ñu sangal la, selal ni ba nga set, jox la sa jëkkër. Bu fajaree sa jëkkër fëgg sa kër yaay, ni konko buntu ba, mama ubbil buntu bi, sa doom de def na li ko war.
Waaw waaw.
Wàcc na, fees na dell nag, yaja ni bëret.
Moom la ñu
Dëgg la.
Du nelaw sa guddi ga ni maa ngi kat-kati, maa ngi rax-raxi.
Waaw.
Lu xale bi def mun la fees na dell, maa ngi ñëw ngeganal ko teg fa, indi xarum nampaay.
Waaw.
Ñu woowi Sëriñ Moon Njaay, maa ñu woowi Mujja Mbay, mu indi ñor ma fukki sabar ak ñaar.
Waaw.
Ñu daal di dóor ma nga ji sa buntu kër ga, tuus tuus tuus, juróom ñaari gaalañ. Waaye bala ngaa tuus da nga yëkkati ndënd ma, lalum ndënd.
Waaw.
Mooy njiglaay xale ba tëdd nag, lii la Yàlla dogal. Xam nga la yàq sëy bi?
Lu yàq sëy bi?
Rangu certificat la ci doom, diplôme la ci.
Waaw.
Raw ba jëm bi Bu sa jëkkër ñëwee si yow nga fees jom ni géej ba mu laan, lu la neex laaj.
Waaw.
Da ngay am cër, am respect, yàqoo sa Ana Njaay bi li. Oh, sama yaay dana xale bu ci yàq sa tukko ci ngalam di nga riiti riiti mu tëla.
Waaw waaw.
Ku ci yàq sa tukko si ngalam di nga riiti riiti mu tëla. Xoolal, Ana Njaay dafa neex boo ko sàmmee certificat la, diplôme la nag. Ndax doom ju góor, doom ji jigéen, xoolal lépp si Ana Njaay nga di ko yónni marché ko jigéen mu lay fóotal, di la ceebal, ah, di la toggal, nga naan ko xoolal, xoolal fi ma jaar.
Loolu la nday di Waaw waaw.
Gisal li ma gis. Caq bu rafet nag sa yaay nag jënd jox la te naan la Muñal.
Lebal.
Dàll bu rafet nday jë jënd jox la te naan la Muñal.
lebal.
Jaaro bu rafet sa yaay jënd jox la te naan la muñal.
Waaw waaw.
Waaw, sa bu rafet sa yaay jënd jox la te naan la muñal.
Waaw
Dëgg la.
Waaye oh oh, xoolal, bu yaay di lebal doom du rawa
Bés a tax.
Waaw.
Du rawa tax.
Dëgg la de.
Bu yaay di lebal doom caq ba sa yaay soloon su muy jox sama moom lan la solal bii sa néegi maam.
Waaw.
Ma njàccee ca na xamuñu politique ak raw sa fajar.
Waaw.
Waaye caq ba, ana caq ba waay.
Caq ba, ana caq ba waay.
Waaye caq ba, ana caq ba waay.
Caq ba, ana caq ba waay.
Xoolal, ku sa doom mel ni géej ma malaan, lu la neex nga laaj. Sama doom ji mel ni géej ma malaan, man lu ma neex ma laaj. Xoolal cim xale yi rek la leen rek la dafa xew.
Dafa xew.
Billaahi.
Yéen a xewul laabaan, laabaan na yor sëy booti yëpp sëy.
Dëgg la.
Xam nga sëy bi léegi 2 mois nga tas, 1 mois nga tas, weer nga tas. Xam nga lu ko waral?
Lu ko waral?
Boo samee sa Ana Njaay da ngay réglé, xam sa bopp, sa jëkkër respecté la, goro ya respecté la. Waaye buñ la joxee sa jëkkër nga ni wët ni sabar gu bën, lu mu la jariñ?
Maa la ko wax.
Xam nga lu tukkuloo di def ak law be boo tëddee amoog raw lekket dañuy jël kuppati ko si digg bi, teg ko si digg ëtt bi, wan leen ku ñëw ñu xam ne amoog raw, ñoom dana lay weer.
Dëgg la.
Xoolal, sutura googu amatul, ndox hôtel bi xew, waaye xamuñu hôtel yi nii dem nag seen déedéet la ñuy yàq.
Waaw waaw.
Yàq seen i yaay, yàq seen i jaam.
Dëgg la.
Macha Allah.
Xoolal, yàq seen i bajjan. Xoolal ta bajjan ay baay. Ah waaye raw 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 dencal bu màggee jaay, yaay du la may, bay du la may. Billaay bu màggee jariñ, waaye jël sa mbubum yaay kala si sa bopp mu pal ni tojum ne ngay wër néegoo néeg nga ni fa yund, gaaroo gaar nga ni fa yund, Taaxoo taax nga ni fa yund, te naan nag sax si dim néewu ca esa bon esa bon di bi di gàjj si dem ba biir.
Maa la ko wax. Sama yaay est di brigade.
Xam nga ni lii, Xam nga ni lii dafa gëj a am.
Lii dafa Maa la ko wax de, lii dafa gëj a am, tubaarikàlla, macha Allah.
Te lii dafa war di am. Waaye lii dafa gëj a am.
Suñu yaay Alima Mbaye nag, ku ne dégg na kaddu yi mu wax, ndax nee nañ taasu lem gu ñu suukar la bu ànd ak meew, waaye nag taasu waxtaan la. Waxtaan nag ay nopp koy déglu, te sama yaay li mu taasu lépp dinañu ko décortiquer, ndax for naa ci ay wax. Nee na tukkulóor ak lawbe bu sa doom tëddee amuñu ndaw, dañuy kuppati leget ga teg ko ca digg ëtt ba, ku ñëw ci seet bi xam ni seen doom tëddul. Waaye nag nee na nga takk sa sërub yaay ci sa ndigg. Yaay booy, loolu loo fa bëgg a wax?
Xam nga jël sa mbum yaay kaala sa bopp mel ni pëjum néeg, sama yaay da ko daan wax. Néegoo néeg nga ni fa yunn, gaaroo gaar nga ni fa yunn, mooy xale bu yàq boppam. Xale bu jigéen day sàmm ndeyam, sàmm deretam. Xale bu jigéen bu timis jotee, ñun sa suñuy temps yéen ak seeni temps dañ daan jàll suñu ginnaaw yaay tëdd. Dañ daan bokk ak suñu yaay ay néeg ay ba dun ay magi jëm. Ñu laal ñu si suuf ñu tëdd.
Dëgg la.
Amatul.
Yaay mës ta tëdd bàyyi doom.
Bu suñu Déedéet, mës ta tëdd bàyyi doom. Baal bu nit ci musaane invité jox ñi kat, dañuy xëy ñu dóor ñu ba ñuy bëgg a dee. Xale yu góor yi Waaw, ndax la ñëwul sa baal.
xale yu góor dañuy dóore. Waaw.
Dañ lay dóor ba ngay bëgg a dee. Ni la tax ñëwul sama baay. Sama baal ñun mënu musaan ñun woo ni dal maa nopp, dañuy dem ni baay baay xoolal kee morom mun dal maa nopp. Sama baay génn lijjanti jikko, loolu amatul.
Amatul.
Léegi xale yi ñooy internet seen bopp.
Ñoo lay Ñoo Waaw.
ñoo lay doxaan. Waa xalo 13, 14, say wenn nii.
Macha Allah.
15, 16 say ans di joxoñ. Nga sol tubéy mbaa baax.
Mu fees del.
Mu fees del, nga jaagar jaagari.
Def ni say balcon.
Def ni say balcon di tëgal. Moo xoolal, premier cadeau dafa neex.
Wallaay, trop.
Réception. Say mbokk ñëw, say géwal ñëw, say xarit ñëw, nga sañse, say hôtesse taxaw. Mais na fekk nag nga am ca jom. Mais gu jëkk gën la jox ak war gan na fekk nga fees dell.
Bàjjan ak jaam de li nu moom ci seet kenn waru leen ko
Moom rek lañ ci am.
Loolu dong lañ ci am.
Moom dong lañ ci am.
Boo leen ñëwee léegi xew yi metti, xew yi metti. Xoolal léegi xew dafa gën a metti.
Dafa gën a metti.
Xale yi dañuy ene. Xale yi dañuy def réception. Xale yi buñ leen indiloon 3 millions sax ci ñoom lay yem.
Du mu doy.
Ba pare xale yi dañ leen di indil xaalis bu bari jox leen ba pare te leer nañ leen ñoom duñu jànk. Seen yaay wëq seen armoire. Seen yaay bu fekkee dafa amoon compte dootu ko am. Seen yaay jël li nga xamante ni si moom la investiroon ci àddina bi yépp.
Billaay.
War cee mën a dund ak mu jël ko yemale ko ci xew bi ba pare xale bi wëlbati ko te du doon jànk.
Fatou Gueye, dogguma la
Te yaay jooju buy defal doomam raw gee tax.
Dogguma la foofu. Xoolal, dañu mus a toog ci ñetti mbaar. Ñu woo sama yaay benn laabaan gaare oto booba oto la ndey yi xëy bu seen doom wàccee ñu laajte kër Mère Jams ba egsi ak oto bi jël suñu tël sabari tekki. Xale bu jigéen bi ñu may ko te dafa soboon di dox di yendal ànd du toog daal. Mbokk yi di ko may ni ko nii leen jeeg lañ leen may. Ndax kii xamuluñ ko dara. Day wëndeelu day dox.
Jigéen la daal.
Waa jigéen la.
Xamuñu jànk la am.
Xamuñu dal na. Léegi nag si ay xale yu góor lay dëkk fu ne lay dem. Léegi nag dañ leen ko may waaye laajuñu dara. Ñeent ak trente ak guro. Mun leen moom xale bi mu génn leen baax na. Maye leen ma. Ñu maye ko. Papaam ni ko maye nan la waaye mun ngaa ñëw fanaan si néegam a nga ne am na fi néeg. Xale bi ni pat rek ne ko booba xale bu war deux sërëm ma mu dëgër.
Ndeysaan.
Te ay mbokkam xamuñu ci dara.
Daa bari jom.
Daa bari jom. Ñu maye ko, jëkkër ja préparé wu ñëw fanaan. Bu mu fanaanee tëdd ak moom ba set mu fees del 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 ba xëm.
Macha Allah.
Xëm ñu indi ko jëkkër ji fëgg yaay ji ni ko man de ki ngeen ma joxoon da ngeen ni ma woon dama ko may te xamuñu ndax jànq la wala du jànq Wala jeeg.
jeeg.
Fees del la def, fees del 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 del. Baay ba génn keroog baay bi dafa daanu. Yaay ji dawal oto bu riis ñëw ba ci suñu kër gaare ni mère Jams laay laaj, ñu ni ko mi ngi nii, mu ne man de sama doom dafa maa bett, damaa bëgg léegi mère Jams nga ñëw laa banal ma ak sabari. Ñu dem yóbbu sabari, papa ji fekk nag mu yeewal ko nag.
Ndeysaan.
Ndeysaan.
Avant jëkkër ji ex baay bi yewal na ko nag. Bàyyi keroog yaay da ko yendoo teral suba bu guddi.
Ndeysaan.
Laabaan ji tubaare kàlla mu jigi si guddi gi bi nit ñi bu ñu génnewaat ko di ko yóbbu hôpital.
Ndeysaan.
Bis que loolu xewati na?
Déedéet.
Déedéet.
Waa kooku jëkkëram da koy respecté.
Bu baax.
Da koy may cër.
Xale da daan sob njéeya. Xale da daan sob waaye da daan téye boppam.
Waaw.
Moytul ma miix sedd rek.
Foo ma saan a gis xale bu
Xale yi nga xamante ni si xoola demuñu dikkuñu. Di fanaan ci seen gannaaw yaay.
Dëgg la.
Moytul ma miix. Am na xale yoo xamante ni si wallaahi azim dañu ciy liggéey nga ciy liggéey. Xale yoo xamante ni si doo mësoo leen ko fooge. Dañuy xëy jàngi wàcc ñëw. Wala ñu xëy dem liggéey wala ñu toog ci seen pooju yaay di liggéey ci biir kër ga, ku fa ñëw da leen di naw.
Wallaay, léegi de astuce yi ngay jaay ñoo ko gën a mën a jënd.
Te fekk xale yooyu yàq nañ seen bopp. Astuce yi ñuy jaay ñun xale yooyu ko gën a mën a jënd.
Dëgg la.
Xale yi dañuy dem ba dañ leen di maye, xale yi di tiit. Bu ñu wootee docteur Jeeg gi, man de wax dëgg yàlla dañ maa maye, sama ndijaay moo ma nangam, sama kii di ko jiiñ seeni ndijaay ak seeni frère te du dëgg.
Naan ñoo leen tëdde. bañuy xale.
Ñoom ñoo leen tëdd te du dëgg. Gis nga xale day téye boppam. Segam jeeg yi nga xamante ni si dañuy sëy ba tas laa naan pour ñu téye seeni bopp rawatina
Dëgg la.
Wallaahi.
Ndax dañ ne kat lii ku ko xañ sa yaay moom
rey nga ko.
Te xëy na suñu jàng ci alxuraan sorewut, waaye dañ ne doom ju jigéen boo ko sàmmee ba maye ko bu mu tëdd, suñu borom yi wu rëy la la ci defal.
Dëgg la.
Dëgg la.
Te xale boobu sauvé na la.
Maa la ko wax de.
Waa léegi xale yooyu faawu lii ñu di ko delloosi. Parce que dañoo war di delloosi laabaan. Xale yi di xam laabaan lan mooy sababam. Mais déggatoo ko, gisatoo ko. Te teguñu ko nag fenn.
Nga wax lu am solo yaay. Danga ni sa yaay bu la dee lebal di la jëndal mbubb, raw a tax.
Raw a tax.
Bu la dee jëndal dal raw a tax. Bu bis amee mu bañ sa benn moroom gën la ca. Mu jëndal la greffage. Macha Allah, jëndal la ay jaaro, defar la ba nga jekk. Mi ngi xalaat bis ñëw nga am borom kër. Teral ko. Ndax sa yaay bul fàtte ni fa muy sëy amoon na fa njëkke, njëkke ga mooy sa bàjjen yow. Te mën naa am sànni woon na ko ay kàddu, yow muy doom yaa ko war a faj. Bul fàtte ne jarbaatu jëkkër ma nga woon ca biir kër ga di sab jaam.
Wallaay.
Yow miy doom yaa ko war a faj.
Yaay Ndiéye, lan moo tax ndaw amatul? Loolu rek laa lay laaj.
Waaye xale yi dañoo juddum xeewil ndaw. Ñu léegi ndaw amatul, xale yu góor yi ni leen dialogue, ni leen raw amatul.
Yéen a ko teree neex.
Yéen a ko teree neex, moo ne aka am. Pourtant seen sëy yii di gaaw a tas. Ñu may la ay millions, nga sëy ci 2 mois wala un mois tas. Nga defee ne sa bopp nga ko def. Booba la nga yàq sa bopp yow, góor bala laa takk xam la, bu la takkee dootu la jëriñoo. Dootu la bëgg, dootu la soxla. Góor da ngay doom kumpaam. Mu takk la, def si yow ñeent ak tracé, jël la, takk la, yóbbu la, tëdd ak yow nga fees del. Xanaa xamoon ne ak raw boo ko amee, bu na jébbalee ba xëy yëkkati la, di la woy, di la sange, sa tànk yi boo ko tegee si di tey dagg si yow day lox.
Sa yaram tàng jër.
Sa yaram tàng jër.
Nga nagam.
Doo mën a dox. Sa ñaari tànk yi doo ko mën a teg, day cap. Tànk yi kat kat di loxo. Léegi xale bu jigéen nag amatu ci. Léegi mën ngaa dem def la ngay def, ñëw ni pat, sangu ba set, rombaat say waajur, ñëw di jaagar jaagar te suñu wàkk say waajur duñ la xamal dara.
Wallaay.
Wala nga tëdd.
Waaye nag boo amee jëkkër nag, bu boobaa nag ca lay mittee. Ndax xale yi dañuy def kumpa léeg-léeg. Nit day ñëw bëgg leen, ñu leen jànq laa. Te boobu ni jànq. Waaye xale yi góorgóorlu leen. Li ma leen wax léegi rek, certificat la sëy, diplôme la ci. Sama yaay daan na wax, sama doom ji silib la juddu waale biig la ko sumi.
Sama doom silib la juddu waale biig la ko sumi.
Xoolal say bañ, sa bañi ndey jar na daw daw ba dee.
Waaw waaw.
Say bañ, sa bañi ndey, ji lam, ji lam, ji lam. Ndey du ko bëreel doom. Billaay doom a koy bëreel, sa yaay di ko bakku, ndey di ko bëreel doom. Sama yaay daan na wax. Xoolal, ñi ni woon du fi am, jër na déglu xel. Ak ñi ni woon dina am. Tey ba moo amee nag nu mu mel. Ñii ngi ni duus, ñii di jat, mais si kim nga ne tinab dënn. La ilaha illallah, Muhammadu Rasulullah. Dama ni, oh, ba sa ñeex, ba sa ñeex, ba sa ñeex, ba ku sa yaay tuur sa ñeex, nga mëkk sa cere. Ba sa ñeex, sama doom ji daal. Waaw, dafa yàkkamtuwul ba mëkk cox. Moom dafa xaar ba soos bi pare, mu raxas sa sukk, nga raxas sa sukk, mu raxas sa sukk. Xoolal ko ci yàkkamti nag ba mëkk cox, di nga jooy, di nga xiif, te di nga mar, te di nga rafle lool. Xoolal, doo am couche, doo am ensemble boo ko solal, nga naan yaay dimbali ma sama doom ji, yaa ko teg sa yaay.
Waaw waaw.
Boo réglé woon, réglé Anna Njaay, ba jëkkër yi alxari ñëw, mu jox la ko nag waa diggante ñaari poñ nag akum naq, góor gu ca dugg ba di ca yaaba, yaa ko ca yabal.
Waaw. Wallaay yaa ko ca yabal.
Ah, tànn, macha Allah, waxtaan wi am na solo lool lool lool. Rama, sama yaay docteuru jeeg ji.
Waaw.
Ndax ku ne xam na ni sama yaay mooy jaay astuce yi. Ku ne xam na ne sama yaay, macha Allah, tubaarkàlla, lépp luy neexal sëyu jeeg rek sama yaay da koy jaay. Waaye yaay, ndaw gi nga dégg ñu naan dañ koy falsifié di koy jaay, mbaa amoo ci?
Déedéet, amuma ci. Wax dëgg Yàlla, ku dee dañ lay ber.
Dëgg la.
Awma ci, waaye am na te gis naa ko. Am na te gis naa ko. Waaye taasukat yi, xam nga lu ñuy wax? Góor ñi dofuñu.
Yaay góor ñi defuñu.
Yaay góor ñi dofuñu. Ku ci yaruñu takk la. Ku ci yara diku ñu ànd ak yow ba pare bàyyi la ak sa yaay.
Yaay nga dew la ma ñam.
Ngay lëjëlam. Waaye it góor ñi dofuñu, ndax dama ne otoraay bi miin na raay bi, ñu ne na dal, na dala dal. Otoraay bu miinee raay, macha Allah, nga defaraat, def defa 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 def ba fu fa otoraay ba jaaraate, dinañ xam ne fii raay jaar na fa.
Dëgg la.
Nañu bàyyi seen xel mi ñuy fawe di use maay nu góor ñi, yaakaar ni góor ñi dañoo réere mbir. Déedéet. Daba, am na loo xamante ni si danga koy jël def ko, mu ne la kepp, nga placé la ngay placé, am sang, ànd ak góor gi benn yoon. Boo àndee góor gi benn yoon, tubaar fakkaala, macha Allah, nga ubbeeku am sang, mu àndaat ak yow. Bu jëkk wala xale boo xamante ni si mësuta xam góor.
Wallaay.
Di nga ànd ak moom ay weer, muy woo docteuru jeeg gi naan bi ma ànd ak sama jëkkër ba tey mi ngi ni toll ci 2 mois wala maa ngi ni toll ci 3 mois, ba léegi damay saigner wala ba léegi day metti.
Waaw.
Waaye dangay ànd ak moom tey.
Suba nga dem doxi say soxla.
Bu subaa yow mi nga xamante ni si yow yaay xale bi tëdd, Boo moytuwul yaa koy féete kaw. Nañu ma baal ci waxtaan. Dañuy waxtaan.
Dëgg la.
Boo moytuwul yow mi nga xamante ni si dangaa tëdd démb, sa yaay ñàkk lu ne, génne oram, wëq armoilam, joxe la muy joxe lépp, joxe ay yuppit.
Ndakate ci ndaw La ko defee.
Teral la. Ci ndawu fals nga ko defee. Bu subaa yow mi nga xamante ni si yaa tëdd démb, waaye yaay tey yaay tër say sa jëkkër.
Dëgg la de.
Bu ko defee góor ñi di
Wax loolu.
Maa la wax lii de.
tekk nag di déglu. Dinañ ni waa ndax xale yu góor yi nag dañoo xam mëq xam siim.
Dëgg la.
Koo ci yaakaar ne dof la, dofut.
Dina jàpp.
Ànd naa ak yow démb, ànd naa ak yow tey, ànd naa ko jànk, waaye ànd naa ko jeeg, dina xam ni yow mii doo woon jànk.
Mu commencé la torturer.
Mu commencé di la
Coow li jóg, ngay fay di dem ak a ñëw.
Bu ko defee sëy bi daal kàccet daal di Wa ilaa nga ànd ak sa copain, ngeen def durée lool, mu di la nax, di la nax, di la nax ba yegg ci yow.
Kàccet daal di tas. Loolu day
Waa bu la naxee ba yegg ci yow, wooy la yow ci sa jëmmi bopp, nga ne ko man kat bu wax dëgg yàlla duma woon jànk, damaa bëgg nga suturaama nangam nangam, mën naa lay jox sa sama bopp parce que man duma woon jànk, mais damaa bëgg comme yow laay àndal, boo ma takkee nga ne ma rek am naa ndaw, ndax xaw ma nu ma koy waxee sama yaay ak samay bàjjan.
Dëgg la.
Bu ko defee waaja daal di lay suturaal. Suturaal boobu ci benn weer la yem.
Benn weer.
Boo génnee, bu ñëwee, bu la fi fekk nga dem boutique ba, wala sa yaay woola, wala sa papa woola, wala yaayam ji ko jur yónni la sax, bu ñëwee bu la fi fekkul day fuddatu. Ndax Ka jëloon sa ndaw ca kooka nga dellu.
Dëgg la.
Dëgg la de.
Muy dem di dem di dem di dem, confiance du am benn Kon xale yi nga xamante ni si dañoo dese ndaw, ngir Yàlla ak yonent bi, téye seen
Amatul. Réglé leen seen bopp.
Réglé leen seen pecc.
Wallaay.
Ku la fi suturaal tey, ëllëg dana la weer.
Dina la weer de.
Te nag yee dara gën ta bon nga ànd ak góor, ngeen am problème, ndax nag bëñ ak làmmiñ ñoo dëkk. Sagam ñun ñuy sëy ba màgget, léeg-léeg ñooy tojante bopp ak suñuy borom kër. Mas xale yi
Dëgg la.
Li ñu mën a toloore, xale yi xam nga ni mënuñu ko toloore.
Maa la ko wax.
Nga wax ak sa jëkkër, mu ne la xam nga lu ma lay yëgal, damaa bëgg nga régler. Nga ne ko waaw, defaloo ma dara, nangam ak nangam, mun la xanaa tey laa la defalul dara, waaye ba ma lay suturaal
Defaloon naa la dara.
Neexoon na.
Waa léegi yow kàddu googu, bés bu Yàlla sàkk sa jëkkër di ko jël di ko digtal ci say nopp, est-ce que neex na?
Maa la ko wax de.
Waa lu gënoon du téye sa bopp.
Woddu ba dëgër.
Kon na xale bu ci dese ndaw na nga téye sa na nga téye sa sa bopp.
Dëgg la. Nee nañ da sàngu ci lal ba dëll, sàng sa awraa ko gën, yaay.
Sàng sa awraa ko gën.
Saa su nekk sama maam dama daan dégg mu di ko wax.
Waaw.
Ndax mbax bi nga war a wan sa jëkkër, boo ko solee crop top, mbedd mi di ko gis, amatul sens.
Dëgg la.
Amatul benn sens.
Ween yi sa jëkkër war a gis, nga jël ko paccal ko ñi ci mbedd mi di ko gis, amatul
Amatul sens.
Amatul sens de. Dëgg la de.
Awra bi nga war a wan sa jëkkër di ko wane ci mbedd mi, boo ko wanee amatul benn sens.
Dégg naa dëgg de. Wallaay yéen a wax dëgg.
Yaay booy nga sol tubay fant ko, jël sa pooj ni ko dàng ci biti, waa mbedd mi di ko gis. Waaye kii ñëw di la jëndee lu cher, ndax nee nañ jigéen dara jomb ko.
Wallaay dara jomb ko.
Jigéen marchandise la boo xamante ne suñu boroom a ko wàcc ci àdduna. Mën ngaa jar lu ne.
Mën ngaa jar lu ne de.
Ngay jar war koo jaay, boo ko jëlee di ko wanteer, nan la ko kan koy jaayee di jariñoo?
Moom ma jaaxal.
Tàngee mu am laabaanu démb, laabaanu tey, kañ nga gëj a dem waa daan tàn laabaan?
Ëpp na, yàgg na. Bu ma gëjee dégg laabaan yàgg na. Yàgg na lool. Ñun xam nga fu ma dëkkoon caare ñetti mbaar.
Xale yi dañoo yàqal sax géwél yi.
Suba gu jot, chaque jour laa la, xale yi dañ ko daan concours.
Laabaan gi.
Dañ daan concours laabaan chaque jour laa la wax, laabaan de dañ ko daan amul jëlal.
Te mariage yaa ngi am de.
Dëgg la.
Ba nëgëri.
Ba nëgë ni mariage yaa ngi am, dañ daan xëy tey dem laabaan, suba ñu waat ñu si beneen xaritu kooku, ginnaaw suba ñu waat ñu, te bu ñuy may dañuy ëmbal yére yi. Daaw ma jënd jaaro, daaw ma jënd ceen, daaw ma xotti yére si bitik, si laabaan yi rek laa ko daan jël. Sama yaay dañ ko daan may ba may ko sëriñ njaago yin tàllal yi muy sa ñetti mbaar démb ci caaro yi démb ci.
Maa la ko wax. Te moo ne takk gi nag noonu la bare, heure ménage bi. Tegoo ko gi toog ci digg lal bi, Yàlla boo def nii ni ñaareel nga. Aka bari léegi, waaye ndawaraar.
Ndawaraar, ndawaraar laabaan ji de wute nag laabaan jan ma wooyo woon, laabaan jan ma wooyo woon. Billaay dama tollu sa buntu ba fekk xar may yeewee, xar ma ni bëri di ma sajalu yu ni ma jëringo neeg mal be samba kuli ma ca sengi naan may xar mi. Gis nga fi ma yeewe kër ra yóggu ma, maa war a dem si raw gi servi koko. Xoolal buñ ma ko servee raw gi ba pare, man xar mi, man xar mi maa war a dem si ma xali ngoon yi. Xoolal gis nga fi ma yeewe, kenn yeewee góoma.
Xar mee wax.
Man alima fa laa jëlee sama yoji takkatuma yaram Ma ni saraax dugg sa biir kër ga, fekk waajee jooy. Ma ni bisimilah jàmm, segam waajee jooy ndeysaan, ku gis xale ba dee na. Waja ni ma taral, ni ma taral, ni ma taral, ni ma àgg ak yow. Yaasin ku mamba daan Birahim Jaw Mbaay Alima, xolal, xolal, wol ma yaayi xale bi, te wol ma bàyyi xale bi, wol ma maami xale bi, wol ma nag ba jani xale bi. Gis nga ma, gis nga ma, gis nga ma, gis nga ma, samay bagage sama fii bàyyi, bu ñëwee ma daw.
Waaw, waajee lay wax loolu.
Waajee ma wax loolu.
Xar mi yeewee moom moo ngi naan man la ñuy rendi.
Man la ñuy rendi.
Maa nekk ndaw gi.
Waaw.
Maa war a togg mbaxal Waaw, lii de la.
yi. Maa war a dem ci mbaxal yi.
Waa ji di moom di jooy ay waay.
Ay waay, am ma ci laa jëla sama yooyu gi takkatu ma yaram.
Muy lu doy waar, muy lu doy waar tànjee. Léegi nag li ñuy bëgg a dugg rek tànjee mooy raw gi ñuy jaay. Yëg nga ne léegi ndaw xale yi dañ koy falsifier di ko jaay.
Dégg naa ko de, man de maa ngi koy dégg waaye gisaguma ko, waaye dégg naa pharmacie am na fa sax.
Mi ngi, déedéet, mi ngi ci kii bi, mi ngi ci internet bi.
Ah.
Mi ngi ci internet bi, ay flacon yu ndaw yoo xamante ne si dañ koy jaay, flacon yu tuuti.
Yaa ngi dégg lii.
100 la ñu koy jël di ko jaay xale yi, di leen jox loo xamante ni si moom la ñuy placer pour tëju, ak loo xamante ni si boo ñu ko après bu ñu ko dugalee seen kanam ba fermé wu ba pare, bu ñu àndee ak seeni borom kër, léegi day mel ni dañoo am ndaw.
Ah, dégg lii.
Waaye mooy li ma la wax léegi rek.
Gisaguma ko de waaye maa ngi koy dégg.
Mooy li ma la wax léegi rek ni la loolu bu fekkente ni si góor bu yàgga xam jigéen.
Waaw.
Bu àndeek yow benn yoon, dina xam lii ba xam lu ñu def la wala ndaw original la.
Laa ilaaha illallah.
Tànjee jéeg ji nga xam ne dañ leen di takk ci kaw sëy, dañ leen di takk ci ëmb.
Waaw.
Te ka leen takk du ko xam.
Waaw.
Bari na fi.
Bari na.
Léeg-léeg nga gis koo xamante ne day takk jabar, fekk jabar ja daa ëmb indaale. Te nag ñu ci bëri da leen di dal ba pare seeni jëkkër ndeysaan xamuñu jigéen.
Ndeysaan.
Tëdd ak ñoom ni ay jànkalam ñu di leen laabaan. Tànjee loolu lan nga ci war a wax?
Déet, dama ne fa tubaarkàlla jànq yomb naa xam. Jànq boo ko takkee yomb naa xam. Boo gisee xale bu jigéen bii ñu koy takk mu jànq la nga xam ko.
Noo koy xamee?
Noo koy xamee? Xale bu la diggee takk nga ni ko yet jeex tàkk. Dara desut ci yow.
Matul de.
Ñu yendoo laa xewal ngoon ba ngoon, lekkoo naanu. Semaine boobu yëpp doo bëgg dara, doo bëgg. Xam nga lu tax da naan da ngay jaaxle, da nga naan man raw fu muy jóge.
Dangay tiis, dangay tiis sax ba gis sa
Waaw, danga naan raw fu muy jóge ak fan la nekk si man. Pourtant raw si dit la rek boo xam ne si jigéen la nekk day dagg. Su la joxee sa jëkkër te mosoo ko xam. Moo war a jigéen ji ñuy jox jëkkër mu yuuxu, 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 ser, daw. Ndax jëkkër ji du la mënal dara. Mën naa nekk ak yow guddi ba bët set du ci mën dara. Waxal na ma la nag nga xat wala nga soccet.
Wallaay.
Ñu war a dagg soccet ya. War laa teppi jox la sa jëkkër.
Wallaay.
Waxuma la dara boo soccatul jigéen bu xamagul dara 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 dara. Kanamam bala nga caa egg rek coono ba ngay daj.
Yow ku góor ki sax yaay gën a
Yow ku ji góor ki yow yaay gën a sonn.
Sonn.
Moo tax dañ naan la léeg-léeg nga gis ku góor ku jox jabaram. Mu ne ñu ñaari tëdd la. Ku góor gi daa tëdd, ku jigéen ki tëdd, ndax mooy gën a sonn ku jigéen ki.
Mooy gën a sonn.
Ndax li muy daj ku jigéen ki du ko gën a sax daj.
Ndax force ba muy
Ndax force ba muy def. Kon tey léegi fabrique ak raw fu muy jógee? Nga fabrique ak raw. Wuti ko. Maa nga dem nag tubaarikàlla wuti wu ras ne tegg sa sër ba. Ni tëdd naa fees naa. Ak raw daa neex a xam de.
Est-ce que tamit jotul tànjee li nga xamante ni lawbe yi ñu ngi koy def ak tukulóor yi, boo tëddee ñu weer la?
Da lay weer de.
Jotul tamit tey ci suñu société?
Jot na ci kay.
Ndax xale yi changé.
Ndax xale yi changé. Ñun dem na ni laaba, dem naa laabaan, ñu woo ma laabaani lawbe. Ñu yegg. Maam jox kuppati leket teg sa digg ëtt ba. Man ci laa ko xamee woon, man ko waa leket gi nga kuppati teg sa dëkk ëtt bi, mun ma daa amul raw, damay bañ ngeen yàqu.
Damay bañ ngeen yàqu.
Yàqu waa ndax
Tànjee tey ji boo demee ci laabaan ñu woo la, fekkoo xale ba nekk jànq.
Jaaxle rek ndax bu
Noo koy xamee yow?
Noo koy xamee?
Sa kanam nga koy xoole xame ko.
Ci kanamu?
Bët ji dina dox, boo tëddee am nga raw say bët day xóot.
Boo tëddee te amoo raw.
Waaw, da ngay boo amee raw.
Boo amul raw.
Boo amee raw.
Xale bi amul raw.
Day ñeme.
Ñu woo njéyee ni la kaay laabaan.
Day ñeme.
Boo ñëwee nooy xamee ne xale bi amul
Boo ko nee jàkk xam ne amul raw ndax day ñeme.
Mais ci seeni kàddu aussi.
Waa kanam nga koy xamee.
Di ngeen ci xam dara.
Si kanam nga koy xamee ak bu nee bëreet ni day sawi. Si tànk yi nga koy xam. Boo amee raw bu nee bëreet saw di sawi, say lox tànk day lox. Du mun a taxaw. Comprendre nga li ma la?
Waaw.
Du mun a taxaw. Sa kanam gi day noox, sa kanam day jeex. Seex yi day génn. Tuñ yi wow koŋ. Kooku moo am raw.
Moo am raw.
Waaye xale bu ñu jébbale nga ne xew mel ni sa kanam mel ni sama kanam gi. Boo ko ne jàkk xam ne kii du amul raw.
Léegi tëggkat yi ñoom nee nañ dañ koy xam ci.
Si tuus mi.
Ci tuus bi nañ ko ci xamee tàngee?
Nan lañ koy xamee ci tuus?
Xam nga ni ko xamee day jaxasoo.
Day jaxasoo wala
Boo nee jëlee nënd mi ba samp ko. Ban jox la lëm nënd. Boo nee kang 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 ñetti yoon. Bu sabar gi woowee koŋ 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 kang nga dégg. Mu ne kang nga dégg. Mu ne kang nga dégg. Xamal ni kooku am na raw.
Am na raw. Ok, bu fekkee wowul.
Wowul nag xamal ni tubaarikàlla macha Allah mooy loolu.
Léegi damay gis laabaankat yi des fois ñu dem comme tey jii ñun géwél yi.
Waaw.
Ñëpp dañoo bëgg xaalis.
Waaw.
Dalay leer ni yow sa doom ji amul raw, mais danga ne danga koy laabaan. Léegi yow mi nga xamante ne si yow yaay géwél ñëw di ko laabaan si.
Dégg nga boo ko nee jàq xam ko, waaye boo génnoo jël këriñ.
Naan la jëlal, waaw kay, foofu laa doon jëm, jëlal këriñ nga lox ko, jël këriñ boobu lox ko pour lan la?
Doo ko log ndax boo ko logee day wadd, da ngay jël këriñ rek coppati sa gémmiñ yëy war na mu jàll.
Léegi bu fekkee defee loolu lan lay def ci yow?
Dalay indi problème, mun nga cee dee.
Ah, moo tax ñu naan bu la ci wan caraxee.
Nga dee.
Ok.
Te kenn du ko fajati mu wér.
Ñaan nañ ci Yàlla
Ndax dafa danger. Kon yal nañu Yàlla musal.
Est-ce que kon delloo siwaat xale yi, mais nag ñun mag ñi nga xamante ni si ñoom tamit ñoo war di delloo siwaat lii, ndax émission bi dafa am solo.
Dafa am solo.
Gis nga émission bi du sax yam fii, ndax lii dañ koo war a continuer, bu ko defee xale yi xam lan mooy raw.
La raw.
Xale yi dese raw téye seen bopp.
Xam nga bu njëkk Rama Gueye dana laa wax bu woddoo si sër mag. Da ngay teel a gis fóot. Te xale boo gisee fóot rek ne mun na laa Arrivé.
arrivé.
Dana naa la bul woddoo sa sër yaay. Bul sër sa yére mag.
Ak boo fóotee sa silib bu ko góor gisee nga ëmb.
Ak boo fóotee sa silib bu ko góor gisee nga ëmb. Boo toogee nii góor toog nii bu la raayee maa mu tàgg loxoom sa lex rek mun ngaa ëmb.
Yooyu xale yi ñuy Yooyu xale yi ñuy nax
Loolu lañ daan naxee xale yi.
Boisson bu la ko góor joxee yéen ñaan ngeen wéet bu ko naan ndax mu teetee def dara nga naan ko ëmb te du la laal ngay ragal loolu nag amatul.
amatu fi de.
Amatul.
Man da nga may conseiller sama doom.
Waay laa.
Dama naan laabaankat laa, xoolal fi ma xool, gisal li may gis. Sama maam jam mère jam sa laabaankat la woon bu mag. Ay bu ma indil gàcc. Ñaan loolu ma la kenn. Wut loowu ma la kenn.
Te gàcce weesuwul loolu ah.
Toogal fi ma toog, yemal fi ma yem. Boo bëggee mbubu mbaa daal wax ma ma jëndal la ko. Nekk sa ëttub sëy, fekk sa wujj, maa nga fekk sa wujj peccoo ko. Ñu maye la fa nga sëyi fa xëy ni wóot loolu gàcce gën koo rëy.
Wallaay gàcce la.
Gàcce gënu ko rëy.
Fekk yow mi yaay ji nag lu ne nga def ko doon am yaakaar ci sa doom.
Billaay sama yaay danaa
Yàlla boo fekk si sa wujj wala sa wujj peccor go mu yor ay doom yoo xamante ni si ñoom dañoo jaar fi ñu war a jaar.
Wallaay ndeysaan. Wallaay ndeysaan.
Yow sa doom jaaru fi mu war a jaar, gàcce gënu koo.
Waay gàcce gënu koo rëy waay. Sama yaay danaan bu paree ne safaas safaas du ma ko min bëre safaas.
Waaw waaw. Cafaas.
Waay du ma ko min nag raw.
Cafaas.
Ñëwal.
Cafaas.
Xale bu taral ndeyam lay waxal.
Cafaas.
Ñëwal.
Cafaas.
Day mel ni géej mam mu laan.
Cafaas.
Ñëwal.
Cafaas.
Man du ma ko min nag raw.
Cafaas.
Ñaari góor ak jigéen nanu boole mu joxe deret.
Cafaas.
Sama doom ji biig jam nan ko jami yaram mu jox ma deret.
Cafaas.
Ñëwal.
Cafaas.
Waay raw piir la ma jox.
Cafaas.
Ñëwal.
Cafaas.
Joxuma raw saa su man na.
Cafaas.
Ñëwal.
Cafaas.
Joxuma raw dunq.
Cafaas.
Kooku mooy lan?
Cafaas.
Mooy raw ginaar.
Cafaas.
Ñëwal.
Cafaas.
Waaye joxuma raw seeraas.
Cafaas.
Ñëwal.
Cafaas.
Ah mooy raw foie bi ngay dégg ak res gii la. Xoolal kooku la nag nga jël ko sànni ko, xam nga raw tuuti la. Tuuti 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 dafa niin dafa niin bat ba boo ko fóotee du dégg tis tis ak ba nekk sa digg ba kooku moo dig raw safaas safaas.
Cafaas.
Ñëwal.
Ca Faas.
Waaw, yaa Seex Saadibu.
Ca Faas.
Ñëwal.
Ca Faas.
Man maye naa sama doom.
Ca Faas.
Ñëwal.
Ca Faas.
Xale bi raw piir piir piir.
Ca Faas.
Ñëwal.
Ca Faas.
Doom ji teral ndeyam.
Ca Faas.
Ñëwal.
Ca Faas.
Waaye doom ji sagal ndeyam.
Ca Faas.
Wuy yaay.
Ca Faas.
Waa nu la neex ngay deete.
Ca Faas.
Ñëwal.
Ca Faas.
Ay nu la neex ngay dooxe.
Ca Faas.
Waaye xoolal.
Ca Faas.
Doom ju tëralul ndeyam.
Ca Faas.
Ba ëbb néeg, dugg sa néeg ba jàll si góor. Mu tal maal borom xëcc jox la nga xëcc. Mu defa doos jox la nga naan. Xoolal. Mu jël griffaas ba teg ko fee sumil la nga des sa maya demee képp mu des sa silib. Naan la tey ma fërës la ba nga tas. Te du la takk de. Nga ñàkk waruga, ñàkk may gu jëkk, ñàkk réception. Bu jëndi ya dikkee nii la wif ngay merestuku, c'est trop tard. Looy merestuku?
Waaw.
Looy merestuku, c'est trop tard.
Looy merestuku?
C'est trop tard.
Looy merestuku?
Waaw, réception ak may gu jëkk gi xew si jamono ji.
Waaw, waaw.
Or bu rafet bi xew si jamono bi, parure bu rafet.
Billaahi.
Nga xañ ko sa ndey, xañ ko sa baay, xañ ko tuusum fajar. Ay waay xale yi. Waaw, tuusum fajar nag ni mu neexee, ab jànq nar ko wax lu ko war a réglé. Ñàkk a réglé nag it. A xoolal bopp bu woyul laa nag. Ñu xëy jox la sa jëkkër si guddi gi, xëy tuusal laa nag. Sa yaay toog di bànneexu ba mu neex, génn sa sër ba nag, sa jëkkër jël ko, def ko si muus nag, jox ko sa yaay.
Waaw.
Sa yaay jël ko nag, joxi ko njëkk ya. Te dañuy dem ba kër njëkk ya nag, yóbbu ko fa wax ne, won ko sa gor, won ko sa njëkkër nag, won ko sa baayu jëkkër nag. Ay xale yi, réglé leen.
Waaw, waaw.
Te ànd ak teey. Parce que su bëggee lu mu dox delloo ca day teey. Waaye doom bu bëggee fu nu maye mu toog na réglé ana njaayam, lii la Yàlla dogal. Waaye keex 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 maree sama doom ji am na naa tàgge keex keex maree. Ah.
Waaw, taan Macha Allah, tubaarikàlla, tey Jaljali am na gan gu mat gan, waaye tey Jaljali am na gan goo xam ni, émission bi de, tubaarikàlla, xale bu ko seetaan nara am jom.
Ay, émission bi warul
Wala sa yaay seetaan ko, dina la woo ba nga ñëw, ne la kaay déglu kaddu yi nga xamante ne Alima Mbaye wax na ko, wala ne la kaay déglu kaddu yi nga xamante ne Rama docteuru Jeeg ji wax na ko. Yaay booy, nga wax lu am solo, wax lu am sens. Ndax dañoo nekk ci jamono joo xamante ne axiru zamaan la, xale yi dañuy góorgóorlu, jigéen ñi di jigéen, góor ñi ñooy jigéen jigéen lu, jigéen ñi di góorgóorlu. Yal nañ ci Yàlla musal. Defe naa ni loolu moo am. Léegi da ngay taxaw ak jigéen sax di xool ndax jigéen la wala góor la. Kon nag ndaw moom waxaale wuñu ndaw. Yaay booy, tey nan nga gisee comportement jigéen ñi, ni ñuy solo yëfi góor di góorgóorlu bañ leen di tuddee sax naan leen ay giwil lañu?
Wallaay.
Nan nga leen gisee ñooñu, est-ce que dinañ indi raw?
Ah, man dañu gis, ndax da ngay gis, da nga leen di gis mel ni teg leen góor.
Moo ma jaaxal.
Doo leen ñemee xool sax, da nga leen di ragal. Looloo am de si jamono ji.
Dëgg la.
Looloo am si jamono. Waaye jigéen bu njëkk da daan sang yaram moom mu set. Te tamit tànk moom leer, mu sol lu yiw.
Dëgg la.
Man xam nga ni Daba, ba sama taaw juddoo laa gëj a sol tubéy.
Yow.
Man.
Dëgg la.
Sama taaw bu mu juddoo laa maye samay dàll ak samay tubéy yi ma daan sol. Ci laa ko bawee.
Dëgg la.
Di sol lu yiw ba tey fii ma toll.
Macha Allah.
Di nga col gu yiw dafa am solo.
Lum la mayul du la ko xañ.
Di nga xale yi léegi nii solo. Yemale fii yére.
Crop top.
Crop top la xaw ma nu mu tudd. Sa jumux ne fàng, sa biir ni fàng. Waa nga sa tubéy ji dang. Sa Ana Njaay marqué. Say ans ni dung. Nga fekki góor foo ko fëggee.
Yaa ko tooñ de.
Yaa ko tooñ de.
Yaa ko fekk fa mu def, fa mu ne.
Góor danaan leen fekk si mu leen de.
Te ñoo lay fekki.
Te ñoo lay fekki de.
Am na ci ñoo xam ne dañ lay yàq ba pare sax après ne du ñoom.
Du ñoom. Moo fi am léegi.
Yaay booy, sunu waxtu danoo dab ci digg émission bi. Dañ lay bàyyi rek nga daal di nuyoo, tàggatoo ak li nga xamante ne ñoom ñoo lay seetaan ci émission bu mag bi.
Te xam ne dina ñëwaat.
Te xam ne dina ñëwaat, sama yaay.
Waa Rama Gueye.
Mënta ñàkk ci émission bi.
Jeena, kontaan naa, yow da ngay sama doom.
Wallaay.
Rama di sama njëkke.
Wallaay.
Lii sax gëj naa koo def.
Wallaay.
Waaye damaa xamul nu ma leen di def.
Dëgg la.
Li nga lex léegi si Mbaye Bekaay.
Wallaay, sama yaay.
Ni sama yaay ju baax jooju.
Wallaay, dëgg la.
Mun maa teral tey bu ceena ñëwaatoon du defaraat toogaayam, dëgg la. Lii ma sol nii moo ma ko waajale.
Macha Allah.
Bàyyiwul kenn, macha Allah.
Jikkoom la.
Yal na Yàlla def jàmm.
Amiin yaa rabbi.
May ñaan si Yàlla, ndax lii may def dama ko ñaanal xale yi ma dëkkal ñëpp, ma defal leen ko.
Wallaay dëgg.
Dama bëgg ñu am jom, wodd seeni sër, régler seeni ana njaay. Léeg-léeg ma woo leen xale koñ.
Wallaay.
Dama leen di woo, dama ciy woo léeg-léeg ñu ma ñeme. Neen kaay nga toog. Man leen gis ngeen lii ngeen def, sañse ngeen. Jong ma ne mais boo leen ci wodd seen sër ba mu dëgër ba góor du leen yëpp.
Wallaay dëgg la.
Dama leen koy wax de, di leen conseillé. Barke ko yeneen bi li may wax samay doom laa leen koy wax.
Dëgg la, macha Allah.
Kon waa àddina, waa Sénégal, maa ngi nuyu ñëpp ndax waxtu bi danoo jot.
Wallaay dëgg la.
Samay doom ma invité woon.
Wallaay.
Samay xarit.
Wallaay.
Kon li ci des yan Yàlla barkeel.
Mal na Yàlla
Xale yi nag da ngeen am jom nag, woddu nag.
Wallaay dëgg
Bu ma xëy si tuusal si leen. Waaw.
Am jom woddu ba
Woddu waaw. Ba ma ñëw laabaan si leen ni ma ko daan defal seen yaay.
Macha Allah. Waaye nag sama yaay Ndiéye Mbaye bu tàggatoowee ba pare, balaa maa jox Rama docteur Jéeg ji, damay nuyu sama nijaay, sama papa, papa Pape Demba bi nga xamante ne kooku Omar Moussey baayam. Ah kor sama yaay Ndiéye Mbaye, sama baay boobu nga xam ne ba mu baaxee ba tey bonul. Maa ngi lay nuyu bu baax a baax a baax ak sama maam Fathiaw Bey, di ñaan Yàlla guddal seen fan. Ñun ñëpp ñoo ngi koy nuyu. Bàyyi sama yaay mu daal di tàggatoo ak mbokki internet yi koy seetaan.
Ñu ngi koy nuyu bu baax a baax a baax, di ko ziyaara bu baax.
Ndeysaan, yéen a baax rek.
Ku ràññee, macha Allah.
Wallaay, wallaay.
Suñu frère waaye suñu xarit. Ñu ngi lay nuyu bu baax.
Ndeysaan, yéen a baax rek, yéen a baax. Yal na Yàlla def jàmm.
Waaye di sant bu baax nag Ndiaye, ñu ngi lay sant bu baax. Wax dëgg Yàlla, parce que li yombul. Ndax bi ma lay woo boobu maa ngi la woowee ci sa service. Foofu laa la woowee, macha Allah. Nga jóge foofu directement fi nga doon liggéey, bàyyi li nga doon def yëpp, ñëw ànd ak man. Kon ñoo ngi lay sant bu baax, ñu ngi lay gërëm. Lii nga fi wax, Yàlla na ko xale yi jëfe.
Macha Allah, amiin.
Yàlla na ko xale yi jëfe. Xale yi nañu gën a góorgóorlu. Lii rek la ñu bëgg. Pour ñu gën a góorgóorlu, yokku cere rek dolli ñeex.
Dolli ñeex.
Ndax bëggatuñu nag, macha Allah, sëy di am ay 2 mois ki 3 mois. Dañoo bëgg ku sëyati, sa jëkkër respecté la, téye la. Loolu moo waral lii lépp. Di leen sant bu baax, di leen gërëm bu baax, di leen ñaanal Yàlla. Yàlla mi nga xamante ni si moo am fay, Yàlla na ma leen fayal. Waaye macha Allah, dañ ne raw da nga koo gëj a gis, waaye man de gis naa ko barki Dembo Njaay ci sama doom, sama goro, waaye sama xarit Penda Kan di chéri Pape Diadji Mbeng, sama doom, macha Allah. Mu ñëw nag tëdd ca sama biir kër, yor jox ma deretu yaaram.
Ndeysaan.
Yàlla na fa taawlu ci barke yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Di ñaanal ñëpp nag, di gërëm ñëpp, waaye di sant ñëpp, di la sant bu baax a baax.
Macha Allah, di gërëm ñëpp, di sant ñëpp, waaye nag di sant képp koo xam ne mi ngi àndoon ak ñun ci émission bu mag bi di émission Jaljali. Waaye nag damay nuyu rek ki nga xamante ni moom moo di sama yaay Mbaye Galle, maa ngi koy nuyuwaat bu baax, di ko ziar, yaayu Moodu Mbay, sama yaay jooju nga xamante ni nee naa la bu mbaax doon oto, kon yow sama yaay Mbaye Galle yaa yor volant bi, yaayu Moodu Mbay, yaayu Matar Mbay, maa ngi lay nuyu bu baax, di la ziar, di la jox sa yéeguwaay, di la wax ni Yàlla na nga gudd fan ci barke Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Di ñaanal nag sama yaay Njéye Mbay mi nga xam ni invitation bi dañu koo yombal, metti lu ñu ko benn yoon. Ki nga xamante ni moom moo di Rama, ba mu ko contacté dañu ko yéen loo leen nekk ma ne ca. Kon yaay, ñu ngi lay ñaanal gudd fan gu ànd ak wér, Yàlla wéral sa baat, Yàlla yokk sa xam-xam bu baax a baax, nga toog bañ lay weer ak a weeri ci barke Seydina Muhammad. Yàlla buñ séddale dara ci sa ginnaaw njaboot, Yàlla na nga fekk.
Amiin, ñu bokk.
Waaw, di ñaanal nag képp koo xam ne rek yaa ngi ci biir kër gi, ñu ngi lay ñaanal jàmm ak tawféex. Waaye nag ba tey di yëgle li nga xamante ni mooy niwi di Marimba Benjamin, sama nijaay, di ci sargal Wally Seck ak Mbaye Si Ndiaye, mu doon le 10 mai incha Allah ci kàttanu Yàlla. Yëgle baa ngi noonu, ñi ñaan nag bu ko kenn rate, waaye nag bu kenn manqué incha Allah, ma nga ca arena ba lañ koy defee, tubaarikàlla macha Allah. Ndax Benjamin tollu noonu, ku ne xam na ni nag daaw da koo defee woon ci esplanade bi nga xamante ni mooy ci côté Dominique, mu daal di yàqu nag, mbooloo ma daal di koy wuy si loolu, moo tax tey mu jëm arena. Xam nga ni sargal Wally Seck ak sargal Mbaye Si Ndiaye du yombee noonu. Le 10 mai na ko ñëpp waaj incha Allah ci kàttanu Yàlla. Ñu daal di bàyyi sama yaay mu sànni ci ay kàddu rek, ñu daal di tëj.
Waaw, xam nga xel dafay fattu, macha Allah. Waaye imam Mouhamed Lamine Gueye dafay def 24e édition fële.
Incha Allah.
Macha Allah, ca Pikine. May woo ñëpp nag, syndicat di sama biir kër papa.
Youssou Gueye kenn dootu ko présenté.
Waaw, kër Youssou Gueye kenn dootu ko lii, macha Allah. May woo ñëpp nag, may woo ñëpp. Imam Mouhamed Lamine Gueye moo koy def, di sama frère, di sama baay, waaye di sama xarit. Muy 24e édition mu koy def fële ca Pikine syndicat, le 4 ci kàttanu Yàlla. Ñoo ngi woo ñëpp nag, maa ngi woo ñëpp, man Ramatulaay docteur Dieg gi, képp koo xamante ni si bëgg nga ma wala nga sopp imam Mouhamed Lamine Gueye rek, maa ngi lay woo foofu. Macha Allah, na ñëpp ñëw ci kàttanu Yàlla. À partir de 18 heures jàpp ba birale rek ci kàttanu Yàlla ak baax.
Kon lii lañ leen indiloon tey ci émission bu mag bi la di émission Jaljali. Jërë ngeen jëf, beneen émission ak beneen thème. Jërë ngeen jëf.